Amadou Ba démb ca Parcelles Assainies mooy li Vox Populi xëyee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi ci biir fief bu premier ministre Amadou Ba fa la Ousmane Sonko demoon démb. Maire Parcelles Assainies la seeti woon, waaye la ñu fa nemmeeku, Vox Populi nee nañu moo di ab règlement de compte ci diggante ñaari collègues yu newoon ci impôt. Kàddu Ousmane Sonko ci yéenekaay bi muy wax ne Amadou Ba ku koy xam rek maa la ko gën a xam, ab ragal dëgg la, ab buqat pire la. Nee na force restera à la loi. Loolee mu wax bu doon dëgg ci moom la, Ousmane Sonko nee na tey jii kon Amadou Ba ma nga ca kanamu yoon di leeral ak lijjanti milliards yu bari yi mu toogaale fan la ko jëlee. Ousmane Sonko ne ci Sénégal rek ngay gis ko warata wax bu nuppi di ubbi gémmiñam. Lise ko nañu Ousmane Sonko tontu na Amadou Ba, mbii fa foore na ko démb ca Parcelles Assainies ba xolam sedd. L'info bind ne Sonko dox na ci kaw Amadou Ba. Ousmane Sonko nee na dégg naa benn homme politique bu dëkk fii ci Parcelles Assainies ñu naan ko Amadou Ba, muy am am lu fit ak a yëkkati dënn, waaye li ma leen bëgg a xamal mooy ci àdduna amul ku ci gën a buqat Amadou Ba, te lu ma leen wax ci moom rek jël leen ko takk téere, ndax ni ma ko xamee kenn xamee wu ne ko. L'info ne ñu njiital parti Pastef di Ousmane Sonko wax na it ne meeting bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def keroog dimanche ci Pikine, nit ña fa demoon demuñu fa woon ci seen coobarey bopp, dañu leen a jox xaalis fay leen ngir ñu ñëw feesal meeting ba. Plainte yu bari yi gàlle ci ndoddam moom Ousmane Sonko, Walf Quotidien moom la xëy. Li mu ci gis moo di yoon wu ñu xutti bëgg caa jaare ngir liquider borom Pastef les Patriotes. Le Républicain di Macky Sall, président de la République, mu nga jëm ca Kees. Le Témoigné nañu tey ji la fay dem, fa lay nekk ba samedi. Tournée économique yi muy def ci réew mi moo ko yóbbu ca benn dëkk ñaari gaar, mu di dëkk boobu yéenekaay bi gis na ne moom Macky Sall néew na fa doole lool ci wàllu politique, te la mu fa investir ci xaalis ci wàllu infrastructure kenn xamul nu mu toll. 448 milliards yi mu ne woon moom la ñu fay def ca conseil des ministres décentralisé ba woon 2014, président Macky Sall romb na ko di wéy, investir na ca Thiès ci ay infrastructure 542 milliards yu tojul dërëm. Moo waral yéenekaay bi gis na ci ay réalisation ci la Macky Sall bëgg a jaare ngir jotaat ca Kees. Sud Quotidien nañu conseil des ministres décentralisé gi muy def moom président de la République ci diwaanu Kees mi ngi koy def ci jamono joo xam ne at rek moo dox ci suñu diggante ak élection présidentielle yu 2024 yi. Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck, njiital conseil économique, social ak environnemental, Sud gis na ne moom la Macky Sall di testé ji. Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Macky Sall ma nga ca chantier Kees yi, nganam ga ca Kees ci diggante ay inauguration ak i lancement de travaux ci la koy tënk. Ñi ñu tënk ci rapport bi Cour des comptes def ci xaalis bu fond force Covid 19 bi di leen tuumal ak njuuj njaaje ko jalgati, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne am na ci ay ministre yoo xam ne ñi ngi ci danger. Li tax moom L'Observateur mi ngi ñu koy leeralal. Tribune xëy ñu ci dollil ne ci ministre yi Cour des comptes tudd ci jalgati, am na ci ñoom ñoo xam ne pare nañu ngir rembourser ngir bañ ku leen yóbbu ci kaso bi baa ku leen xañ seeni droit civil. Am na it ay dage yoo xam ne Tribune nee nañu fa suñu yéenee toog di seetaan ñu leen di sànk. Source waa nañu rapport Cour des comptes bi ci xaalisu fond force Covid 19 bi moo génn, waaye rapport yi waa Cour des comptes def ci gestion publique 2018, 2019 ak 2020, yéenekaay bi nee nañu rapport yooyu buukale nañu ko, te bés bu ñu génnee ñu bàyyi àdduna. Àdduna bi yépp yëgoon nañu coow li amoon diggante président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb ak footballkatu Sénégal ba woon di Ferdinand Coly. La Tribune nañu ñoom ñaar seen coow li bërki démb lañ leen doon àttee ci séance correctionnelle ci tribunal grande instance bu Mbour, waaye lu yéeme moo am ci audience ba ne Mamadou Niang ne woon moom it ab footballkatu Sénégal moo wax ay révélation yu seetal Saliou Samb ci li ko Ferdinand Coly di toppee. Mamadou Niang dane escroquerie gi Ferdinand Coly di toppee Saliou Samb escroquerie amu ci. Nee na jaay na leen ay part ci benn session te xaalis boobee toll ci 500 000 euros Saliou Samb moo ko moom. Moom Mamadou Niang dolli na ci ne bi ñuy def session des parts bi Ferdinand Coly yorul woon liquide, Saliou Samb ci la ko joxe ay part gratuitement. Mu ne Ferdinand Coly warutoon a yegg ci di porter plainte Saliou Samb ndax amul lu mu ko mën a toppee. Topp leen ma ñu dem ci L'Observateur. Weer ci tey ci bi accident bu mitti bi amee woon ci 6 kilo ga ca Kaffrine, yéenekaay bi nañu bu weesoo 40 doomi aadama ak juróom yi ci ñàkk seen bakkan, ñi muccoon ci accident ba donte mucc nañu ba léegi accident ba bàyyiwu leen. Kenn ci ñoom di ay daja mi ngi wax ci L'Observateur ne li muy dund jamono ji dee ko gën a sedd. Thierno Diallo moom nee na leen ragal a daje ak ay oto moo tax ñemeetuta circuler ci mbeddi ville yi. Ci ñi jële woon ay gaañu-gaañu ci accident bu 6 kilo bi ba ñu hospitalisé leen, L'Observateur nee nañu am na keneen ku ca faatu àjjuma ji ñu génn.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.